Salaamaaleykum mbokk internet ci Dakar, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd ak teewlu bi. Tey nag seen jotaay xibaar bi di setalaay nañ ko doore ak convocation bi nga xamante ne police bu Rufisque da ko convoqué woykat bi di Mame Cor Diazaka gannaaw ba mu jotee ak benn société buy defar béton foofee ca Rufisque. Aïssatou Zouma ak Maymuna Jamanka nag ñaari jaaykatu benn bambinerie la, ñoom nag dañ fa détourné li nga xamante ne moo toll ci 12 millions ba yoon teg na leen loxo. Mbirum kër docteur nag ba tey coow li wundeegul gannaaw bi Astu Soxna gaañoo ginnaaw ay négligence yoo xamante ne dañ koo jiiñ waa kër docteur yi. Ñoom nag boobu ba tey seen ay naataango yi nga xamante ne yoon dalee na teg loxo moo leen metti, ñu koy naqarlu. Semaine bi passé jëloon nañu grève 3 fan daal di koy def ci biir hôpitaux yi. Bii nag danañ ko dooraat, nee nañ 48 heures yoo xamante ne suba ci talaata bi lay doon ak àllarba. Tànk nee na bàyyiwuñu seen naataango yooyee ñu jàpp, duñu bàyyi fi ñu teg seen tànk. Ñu dem nag ca Bakel ak coow loo xamante ne moo fa judd ginnaaw bi nga xamee ne ñeenti xale yu góor yoo xamante ne ñu ngi toll ci 12 at jàpp 16 at ñoo fa violé benn xale bu jigéen bu am 15 at ba mu dem hôpital. Fi mu toll nii dafa sonn lool, ca urgence lañ ko mujjee yóbbu. Mbër mii di Reug Reug nag takk na soxna démb ci dimanche bi fële ca Dubai, ab Gambien la takk. Bu leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu jukkil leen ponk yi ñu leen jotali ma. Comme niñ leen ko waxee woon sànq ci limu ponk yi, ex candidat à la mairie de Rufisque te mu nekk waykat bii di Mame Cor Diazaka nag tey gendarmerie bu police bu Rufisque da ko convoqué woon tey ci 10 heures. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi mu amee ay problème ak benn société ba nga xamante ne day defar foofu béton. Mame Gor nag moom dafa jàpp ne société boobu dalee na ndax bañ fay ñëw dañ ne woon dañuy tabax ay bâtiment. Biñ fa nekkee ba 7 weer dañoo commencé di def li nga xamante ne production de béton la. Moom nag mu jàpp ne loolu dafay indi pollution ci ak quartier boobee nga xamante ne fa la nekk. Ci noonu la demee site bi ngir def dénonciation woo presse ba, mais affaire yi nag dafa mujjee ëpp ko loxo ndax dafa doon jotee ak ñi nga xamante ne ñoo yor sécurité site bi, mu nekk fa di saagante ak ñoom ak di leen menacer. Société boobu nag ci la ko porté plainte ba ñu convoqué ko. Lu ci yees nañ leen ko indil fii seen site internet bi di ci dakar.net. Benn bambinerie bu nekk fii ci Ndakaaru Njaay nag ñaari jaaykat ya fa nekkoon ji Aïssatou Zouma ak Maymuna Jamanka dañ fa détourné lu toll ci 12 millions. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ne ñoom dañuy wër quartier, dañuy wër restaurant Dakar yi ak di dem fi nga xamante ne fa la ñuy jaay yére yu cher yi. Seenu patron nag daal di def benn mise au point boo xamante ne dafa gis ci ay keesam ne manqué na lu toll ci 12 millions, mu porté leen plainte, ñu daal di leen jàpp. Démb lañ leen doon àtte ca tribunal bu Dakar. Ñoom nag bi leen juge bi laajee dañoo niyee ne mosuñoo sàcc benn dërëm ci boutique boobee nga xamante ne fa la ñuy liggéeyee. Waaye avocat patron ba nag dafa dugal seen vocal yoo xamante ne dañ ciy wax opération yi nga xamante ne moom lañ doon def, di xool nan la ñuy jaayee marchandise bi ba jël xaalis bi di ko luubal. Ñoom nag avocat bi nga xamante ne mooy défendre seen patron ba ne ñaan na yoon pour mu tëj leen 2 at. Délibéré bi nag juge bi dinañ ko joxe le 29 avril bii di ñëw. Ca Bakel nag ab fait divers bu doy waar moo fa nekk di yëngal dëkk bi nga xamante ne moo tudd Jimbe. Foofu ay xale yu góor yoo xamante ne ñu ngi am 12 at jàpp 16 ñoo doon def nee nañu ab règlement de compte, bëggoon na sax tourné nee nañu ab sextape. D'après li nga xamante ne moom la enquête bi wone, moo leen waral ñu violé seen benn morom boo xamante ne mi ngi am ci 15 at ba mu mujjee ca urgence. Xew-xew boobee nag waa dëkk ba di ko ñaawlu. Ñoom nag procureur ñaan na leen ñu tëj leen li nga xamante ne moo toll ci 5 at. Seen àtte tamit le 29 avril bii di ñëw la ko yoon di def. Dinañ ko jeexalee nag, avant ñu koy jeex sax dinañ wax ci li nga xamante ne mooy grève bi nga xam ne waa kër docteur dañ ko tabaat, muy 48 heures yoo xamante ne dañuy def grève générale ci hôpitaux yi nekk fépp ci biir Sénégal. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi Astu Soxna faatoo fee ca Louga. Ministère bi nga xamante ne moo yor wàllu wér-gu-yaram daal di ci def ab enquête boo xamante ne jotoon nañ ñoon cee jàpp ay nit. Nit ñooñ nag am na ñaar yoo xamante ne ay sage femme lañ, ñu nga ca prison bu Louga fii ñuy waxee ak yéen. Loolu waral nag ab grève boo xamante ne liggéeykatu kër docteur yi dooroon nañ ko semaine bi passé, tabb 3 fan yoo xamante ne dañuy bank seen loxo, duñu liggéey. Semaine bi tamit moom la ñuy defaat. Ñoom nag li ñuy ñaawlu nee nañ enquête bi enquête bu kumba ndey am ndey la ak kumba amul ndey, ndax ñañ ca jàpp am na ñoo xamante ne ñooy seen ay responsable de kenn laalewu leen fenn. Ñoom nag li ñu bëgg mooy nee na liberté provisoire pour jigéen ñooñee nga xam ne jàpp nañ leen. Loolee nag tànk amul, nee na ñoom duñu tegg seen tànk benn yoon. Ñu jeexalee ko ak takkub soxna mbër mi nga xamante ne mbërub MMA la muy Reug Reug nag jël na soxna démb ci dimanche ji. Moom nag takk boobee mu ngi ko amalee fële ca Dubaï. Site internet yu bëri relayer information bi, mu daal di koy may ay or yu takko ak xaalis bu bëri. Ñu koy ñaanal sëy bu barkeel. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi ak déglu bi. Jërë ngeen jëf.